Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal Seex Mouhamadou Mountakha Mbacké, ma ne ko bis bi ñëpp doon xaar egsi na, muy màggal Daaru Xuddoos gi nga xamante ne bii sëñ Modou Moustapha mii da ko daan feete at mu jot. Ren jii nag dina ko màggal comme ni ko turandoom ba waxee woon ne ku am ñaari mbubb jaayal benn bi te ñëw Touba. Kon bis baa ngi noonu, nee naa ko jeudi le 18 août lay doon. Seex Mouhamadou Moustapha Ndiaye mii moo ko war a màggal fii ci Touba, di ci woo ay xaritam, di ci woo ay am di jàmmam, di ci woo ay dëkkandoom, ay magam ak yépp, bàyyiwuñu kenn. Fii ci Touba Guédé lay. Bés baa ngi noonu, ñu ngi ci woo ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Kulim da ngay juum. Damay wax ne nag màggal sa turandoo jar na daw sol dalli weñ daw ba mu xar. Kon bis baa ngi noonu, fàttewuñu kenn, na ca ñëpp teew. Fii ci Touba Guédé lay xewee. Ma ne ko doomi jobbe say jàngoog ak Galo Njaay, kon na ca ñëpp teew. Dama ne ku am sa doom tuddi ko Mouhamadou Moustapha, bu bis ba dellu see nga sañ koo feete. Kon màggal gu màggaangoog màggal gi ñëpp doon. Kon bés baa ngi noonu, nee naa ko Mouhamadou Moustapha Ndiaye, doomi Galo Ndiaye ak jobbe sëy mooy woote. Nee na ma sama mag ju baax ji Maam Jaara nee ko bis bi bisama. Kon bis baa ngi noonu, je vous donne rendez-vous le 18 août. Lii ku ko tardé gisuma la mbaaw. Màggal gu toll nii mës sa am ci àdduna. Màggal sa turandoo balaa baax nga waaj ko waajaat ko. Mouhamadou Moustapha rek.